Dara ëpp ko tuyaaba ci yoon wi.
Dara ëpp ko tuyaaba ci yoon wi.
Te Sëriñ Tuubaa waxoon na Cheikh Issa Diène ne ko.
Te Serigne Touba waxoon na Cheikh Issa Diène na ko.
Mbaa amoo taalibe bu nanguwut a liggéey.
Ba amoo taalibe bu nanguwut a liggéey.
Mu ne ko moo ko amee di bëriwut.
Mu ne ko su ma ko amee de bariwut.
Mu ne ko boo ko amee sa wàcc ko.
Mu ne ko boo ko amee wàcc ko.
Ndax taalibe murit.
Ndax taalibe murit.
Bu nanguwut a jox sëriñ addiya.
Bu nanguwut a jox sëriñam addiya.
Nangu ko liggéeyal.
Nanguwu koo liggéeyal.
Ab sëriñam mënu koo jëriñ.
Ab sëriñam mënu koo jariñ.
Kon loolu rek mooy li ci am solo.
Kon loolu képp mooy li ci am solo.
Sëriñ bi day mi ngi digal taalibe yëpp.
Kon sëriñ bi nee na mi ngi digal taalibe yépp.
Ku am kattan ak mën a joxe oto.
Ko am kattanu mën a jox Baay Faal yi ab oto.
Na ci joxe ndax du doy.
Ndax na ci joxe ndax du doy.
Ndax liggéey bi daa rëy.
Ndax liggéey bi daa rëy.
Ku amul kattan mën a joxe oto.
Ku amut kattanu mën a joxe oto nag.
Mën a joxe addiya.
Te mën a joxe addiya.
Du sax.
Ju sax.
Di ko ci def.
Di ko ci def.
Na ko ànd ak ñoom.
Na ko ànd ak ñoom.
Ndax liggéey bi moom.
Ndax liggéey bi moom.
Xam ngeen ne doole koy def.
Xam ngeen ne doole moo koy def.
Waaye kattan koy def.
Waaye kattan na koy def.
Ndax mbooloo mel nañ 313.
Ndax mbooloo mi kat mat na 313.
Kon loolu lim bu diis la.
Kon loolu lim bu diis la.
Te loolu limu baatin la ci yoon wi.
Te loolu limu baatin la ci yoon wi.
Ndax Serigne Touba.
Ndax Serigne Touba.
Ba muy dem ci géej gi.
Ba muy dem ca géej gi.
Waa ahlu badri yam àndaloon.
Waa ahlu badr yam àndaloon.
Mooy loolu.
Mooy lim boobu.
Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne.
Ndax Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne.
Képp ku fi nekkal Serigne Touba.
Képp ku fi nekkal Serigne Touba.
Ña àndoon ak Serigne bi.
Ña àndoon ak Serigne bi.
Foo nekk ñoo lay sàmm.
Foo nekk ñoo lay sàmm.
Képp ku bëgg jëme ci yow lu dul loola.
Képp ku bëgg a jëme ci yow lu dut noona.
Ñooy dox sa digg moom.
Ñooñe ñooy dox sa digganteeg loolee.
Kon nag.
Kon nag.
Ñu ngi ci soññ ñëpp.
Ñu ngi ciy soññ ñëpp.
Taalibe yëpp.
Taalibe yëpp.
Cheikh Abdoul Ahad Ka mi itam.
Sëñ Abdoul Ahad Ka mi itam.
Bi ma ko yëgalee.
Bi ma ko yëgalee.
Jox ko ci ndigal.
Jox ko ci ndigal.
Ne ko rek yaa jiite maire bi.
Na ko yow kat yaa jiite maire bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam al atammaani al akmalaani ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëwaat di leeral dilu boy bi di Boy Bass, nga xam ni dundam yëpp ci teg dil taalibe yi ak di leen nax ak di leen foowe ak di dox ci kaw xelu sénégalais yi. Ci turu maamam nag, di utiliser turu maamam, moo xam maamam nag la muy wax lu dëppoo ak alxuraan ak sunna la, moo xam moom mooy sosal maamam, moo xam dafa jël waxu maamam boo xam ni tegu ko fenn. Nee na ab taalibe moom bu fekkee du joxe adiya te du liggéeyal sëriñam, kooku sëriñam du ko amal njëriñ. À chaque fois xoolal discours Bass fu muy gën a focaliser wu ak ñu mel ni ñoom sëriñ sii di naxaate. À chaque fois seen discours yëpp mooy liggéeyal sëñ bi, joxe adiya. À chaque fois seen discours yëpp lu ciy feeñ mooy discours exploité taalibe yi, jël seen doole ak jël seen alal. Lu ëpp seen discours lool la, adiya, liggéeyal, loo xam ne ci seen intérêt dong lay dellu. Toog na ñoññu ca kaw fauteuil, doo laal dara, taalibe di la liggéeyal, di génne alal di la jox. Fas yéene dundee loolu nag ba xëy génn àdduna. Bu jógee fii doomam bu ñëwee remplacer ko di dundee noonu, doomam bu jógee fii sëtam ñëw remplacer ko dundee noonu. Mbokk yi, yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp. Keroog ba ñuy taxaw di tabax jàkka ja, di tabax jàkka ji, jàkka Madina bi, yonante bi da doon yenu ay briques comme saxaaba yi. Ba yenn ci saxaaba yi ñëw ne ko déedéet yonante bi yow bul yenu, di nangu briques yi. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam continuer di yenu. Saxaaba yi dem ba munu ci ñu moom dara, ñu bàyyi ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom sallallahu alayhi wa sallam keroog jihaad xare Badar moo nekkoon ca kanam.
Xare Uhud da doon xeex ba ñu jam oomam, jam ko ci oom. Toogul ne taalibe yi dem leen de, aca jiitu leen, toog ci fauteuil am sol grand boobu ne nongu nongaaral comme kii nu mu koy defee. Waaye lépp loo xam ne coono la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ci jiitu saxaaba yi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan toog këram, da daan toog 3 weer cin du tàkk biir këram. Musul wax benn saxaaba jox leen ba adiya. 3 weer laa la wax, cin du tàkk këram 3 weer. Musul ne benn saxaaba ñoo leen jox ma adiya, te ak moo ci yelloon nag, moo ci gën a yell ñu jox ko adiya moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonente yëpp lu ñu doon wax seeni nit, laa asalukum alayhi ajran, laaju ma leen dërëm, topp leen sababu woote, laaju ma leen dërëm. Huud loolu la wax, Nuux loolu la wax, Saalix loolu la wax, Shuaybu loolu la wax. Boo demee ci Alquran, Yàlla ba muy nettali seen histoire, ñoom ñëpp loolu la ñuy wax, laaju ma leen dërëm, bu leen ma jox dara. Yàlla mu ne ittabi'u man laa yasalukum ajran, topp leen koo xam ni du leen laaj ab dërëm. Yàlla ne yéen julli ñi boo leen di topp, topp leen koo xam ni du leen laaj ab dërëm, du leen laaj seen tuut li ngeen yor, du nangu, du leen aldu kalpe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu laaj rek day fekk ci intérêt généralu jullit ñëpp lay dellu, lu dellu rek ci ay nit. Comme xare bi nga xamante ni waroon dañ ko takk, mu ne saxaaba yëpp nañ cotiser, ñëpp cotiser, moom mu cotiser, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam toogul de da indi leen, moom dafa cotiser sallallahu alayhi wasallam. Waaye xoolal ñii, discours yëpp mooy liggéeyal leen ma, di leen fen, di leen gëmloo ni sëriñ bi dalaa war a jëriñ. Sëriñ bi mënul jëriñ kenn sax. Lu njëkk mooy sëriñ bi dafa jëriñul kenn ba mu naan sëriñ bi soo ko liggéeyul joxoo ko adiya du la jëriñ. Sëriñ bi darul jëriñ, mënul jëriñ kenn, du aduna du àllaaxira. Aduna moom leer na, yéen a ngi ci location bu metti, yéen a ngi ci dund bu cher, yéen a ngi ci hôpitaux bu cher. Ban sëriñ moo leen dimbali ci aduna? Sénégal ñaata sëriñ ngeen yor ñu leen di gëmloo ne ñoo leen di jëriñ? Sénégal am ngeen fa ñi ngeen tuddee ay borom na am mu am, am ngeen fa ñu ngeen tuddee ay borom na taw mu taw, am ngeen fa ñu ngeen tuddee ay borom jamono, am ngeen fa ñi ngeen ne ñoo randal géej gi, am ngeen fa ñi ngeen ne ñooy borom jaam bi, am ngeen fa ñi ngeen ne ñoo yor ruu jaami. Ñooñu lan lañ apporté ci seen dund? Capacité yëpp ay borom na am mu am. Est-ce que xam ngeen loolu nu mu réyee? Da nga naan amat, da ngay joxoñ rek mu am. Te dëkk ba mu nekk ndox bu sell, ndox mu neex mënuñu ko fa naan. Dëkk ba mu nekk dawalkatu saret moo fa ëpp, dawal saret mooy métier bu fa gën a dox. Dëkk ba mu nekk nit ñi am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékk. Dëkk boo xam ne ku amul xaalis doo faju. Ñii dañoo nga fa, ñii ngeen ne ñoom ñoo fa tëdd. Comme sëriñ lan la la mënal àdduna, lan la lay jëriñ àdduna? Àllaaxira boobu waxi noppi, Yàlla moo ko dégagé. Yàlla moo ne àllaaxira sëriñ bi du la jëriñ dara. Yàlla mu ne yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idin lillah. Keroog yawmal qiyaama nit mënalu fa nit dara, nit mënalu fa nit dara, sëriñ mënalu fa taalibe tus. Keroog mbir yëpp ci Yàlla lay dellu. Comme kii da leen di fen, da leen nax, yeewu leen ngeen nekk ay nit, utiliser leen seeni mind, bu leen nangu seen moromu booy toog fii di leen nax, di leen utiliser, di leen use, di leen ci turu maamam. Maamam boo génnee Sénégal kenn xamu ko, boo génnee Sénégal kenn xamu ko, mu ngi ci suuf, boppam la tal, xamul, yëgul luy xew, yëgul luy riir, xamul nu fa demee. Yéen a waxoon seeni maam amuñu seeni daawuñu sol yére yu am poche, yéen a ko wax de. Waaye lu leen tere def loolu? Genre bas gii ku ci sol grand boubou bi ngay sol, poche bi day yaatu ba nga xam ne dañ lay jox pour da ngay mën a dugal, pour buñ la 1 milliard mu nga cee dugal. Poche yi ñuy sol buñ la joxoon 1 milliard Xaj na ci, mun nga ko cee roof. Ñu toog di leen nax ci turu diine. Lu ci gën a doy waar nag, lu ci gën a doy waar mooy mu ngi laaj financement pour jox ko ñoo xam ni islam considéré wu leen, ay bayfaal yu dul julli duñu woor, ñoo xam ni islam daf leen a rey. Ñooñu lañ leen digal ngeen cotiser, ngeen cotiser pour dooleel ñooñu, pour dooleel liggéeyu ñooñu. Comme gis nga ñii nu ñuy encourager mbon, nu ñuy encourager ñàkk julleek ñàkk woor. Ñii buñ doon ay jullit dëgg dëgg jullit, islam yitteel leen, dañoo waroon écarter bayfaal yi, punir leen, caw leen, ne leen seen caaxaan yi génn leen ci, de leen julli, de leen woor. Waaye ñi dul julli du woor du ñu aji màkk. Ñooñu ngay encourager di dajale xaalis pour jox ko ñooñu, pour dimbalee ko ñooñu, ñu nekk ci seen caaxaan, gën a dëgëral seeni caaxaan. Beneenu naram, beneenu fenam, nee na ñi nga xam ne ñoo àndoon sëñ bi ba muy dem ci géej gi, waa xare Badar, waa Badar la àndaloon. Xam ngeen waa Badar, nee na seen lim 313 xam nga 314. Nee na ñooñu noonu waa Badar 113 xam nga 114 xam nga fàtte naa lim bi. Nee na ñooñu noonu waa Badar, nee na sëñ ba muy dem géej bi ñoom la àndaloon. Xoolal ma yu kàcc rek, maanaam ñoom Aboubacar ak ñoom Umar ak ñoom Ousmane, ñoom Bilal, Aboubacar, Umar, Bilal bokk, xëy na Ousmane demul woon, Ali ak yeneen saxaaba yi, Hamza. Nee na mboolem saxaaba yi demoon Badar ñoo àndoon ak sëñ bi géej. Ah, comme ne nee na saxaaba yooyu tële nañ, saxaaba yi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo woon ay junni ci ay yéefar, ñu faat leen. Kenn ci ñoom rek, kenn ci ñoom rek, kenn ci ñoom rek mën na jàmbaarloo 10 nit. Comme saxaaba yooyu yëpp ji ngi woon ànd ak sëñ bi te teewul ni tubaab bee leen noot. Ana kàttanu saxaaba yi? Teewul ni tubaab bi yóbbu na sëñ bi exil, teewul ni tubaab bi def na ca sëñ bi la ko neex, la ko soob. Day nar. Sëriñ bi lu njëkk mooy musul bokk ci waa Badar. Sëriñ bi nag bind na ci xasidaam, nee na fekkee na Badar, nee na shahida allahu bi anni waxidun min ahli badrin manaxaa minni jaaxidu aw xaafa minni jaaxidu. Nee na moom fekkee na li nga xamante ne moom mooy Badar, xare Badar, moom sëriñ bi. Nee na nooñu ragaloon ko lool. Loolu amul. Sëñ bi fekkee bu Badar, sëñ bu ko bindee, bu fekkee dëgg la moo ko bindee, nekkul luñ ko sosal bind ko. Loolu amul. Sëñ bi dafa toog rek jinne dee ko, comme jinne ni ñu ko daan deewee rek, shayatin di ko dee di ko jaay rek, naan ko yaay diw, yaay diw, yaay diw, yaay diw, yaa yor ruuwu jaam yeeg kaaba gi toxal nañ ko, mu xëy rek di bind. Loolu amul. Comme bu fekkee sëñ bi fekkee na xare Badar, xam naa ne seeni baatin yooyu ngeen di indi naan fekkee na ko, waaye baatin la, ruu la, ruu du muy xeexee. Comme sëñ bi moom moo jiitu ay waajuram, moo jiitu ay maamam ci àdduna. Ban téere moo mës a bind sëñ bi ci waa Badar? Kan moo ko mës a bind? Waaw, sëñ bi daal fekkee na Badar, moom moo ko wax rek ñu war ko gëm. Léegi daal nit moo ñëw wax waxam rek ñun ñu war ko gëm daal, te teguwul ci ay preuve quoi. Boo leen laaj ana seen preuve sëñ bi fekkee na Badar, du dara lu dul sëñ bee ko wax kese. Ah, loolu mooy preuve. Nit ku wax waxam di tagg ay boppam, di jay boppam, loolu mooy preuve. Comme sëñ bi fekkeewul Badar. Ñaareel bi mooy sëriñ bi ba muy dem géej bi àndut ak waa Badar, loolu du dëgg. Waa Badar ju ngi tëdd fa ñu tëdd. Aboubacar mu ngi ci jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Omar mu ngi fii ci jumaa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci pegg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen saxaaba ñu leen suul, kenn déplacé wul ànd ak yonente bi, ànd ak xawma sëñ bi dem Badar. Comme bu boobu amee nee nañ comme saxaaba yi ñu néew kàttan la, ñu néew doole lañ. Saxaaba yi nga xamante ni Yàlla moo wax ci Alquran, boo leen nekkoon 100 personnes mun ngeen daan 1000 personnes. Yàlla moo ko wax ci Alquran. Nee na boo leen nekkoon 20 mun ngeen daan 200 personnes. 20 personnes mun nañ xeex ak 200 personnes, faat leen, daan leen, écraser leen. Ah, comme saxaaba yi naka la ñuy ànd ak sëñ bi ba pare tubaab bi jaaxal leen, te Yàlla bu ne in takum minkum ishruna sabiruna yaghlibu mi'atayni, boo leen nekkoon 20 personnes yéen saxaaba yi di ngeen daan ñi nga xamante ni ñoom ñooy 200. Ah, ñooñu ànd ak kii ba pare ñu të tubaab bi, ay tuuti tubaab tëleen wala woon du dëgg. Dañ leen di nax, di leen foowee. Yeewu leen. Kii tekkatu dil la, boppam rek moo ko ñor, politique la fi nekkee di lekk alalu sénégalais yi. Ci Ablaye Wade la tàmbale, Ablaye Wade jox ko ay hectare terrain mu ci business di ko jaay, di dundee deretu sénégalais yi, di ŋàcc deretu sénégalais yi. Gëmuñu dara. Lii ñuy wax di fi yëpp dajaleel fii nangam, lépp ci ñoom lay dellu. Nekk leen ay nit. Yàlla lu ñu digal dafa simple. Juróomi ponk l'islam, juróom benn ponk iman, jeex na. Def digle yi, bàyyi tere yi, jeex na. Digaluñu ñu topp benn sëriñ, di liggéeyal benn sëriñ, di jox adiyaay benn sëriñ. Loolu ay caaxaan la, ay tappale la, ay naxaate la. Wallahu aalam. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.